Dal leen ak jàmm, mbokk internautes yi. Modou Fall nekk foofee ca TFM, mooy ab oustaz. Moom nag ak Yaa Awa, jamono ji rek, mbokk yi, jàpp leen ni ñoom ñaar rek am na lu dox seen diggante, ndaxte ki nga xamante ni mooy Modou Fall, ñu koy woowee rek li nga xamante ni mooy oustaz WhatsApp, moom nag déclaré na li nga xamante ni mooy ab mariage digganteem moom ak ki nga xamante ni mooy Yaa Awa ba ca TFM. Am na sax ñu doon wax ni ñaar ñooñi am na lu leen sekkal wala sax am na lu ñu sekk, waaye nag ki nga xamante ni mooy Modou Fall dafa mel ni jamono ji dëggal na ko, ndaxte kat nee na kii di Yaa Awa moom rek dina ko takk, def ko ab soxna. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ki nga xamante ni mooy oustaz Modou Fall annoncé na li nga xamante ni mooy mariage am digganteem moom ak Yaa Awa bu TFM. Moom sax nee na jël na sax li nga xamante ni mooy ab date bi nga xamante ni moom lay célébrer li nga xamante ni mooy mariage am. Def na ko sax ci mois de juin, waaye nag kenn xamagul jamono ji ban jour la. Moom Modou Fall nekk foofee ca TFM, te jamono ji nga xamante ni mu ngi def duo bu doy waar loolu diggante moom ak Pape Cheikh Diallo. Modou Fall nag wax na ni dina takk ki nga xamante ni mooy Yaa Awa ba ca TFM. Mu doon nag ab relation wala sax ab diggante boo xamante ni sénégalais yu bëri yéy nañ ci yàbbi. Ñu bëri sax dañ see demoon sax ba ñaaw njortu naan ñaar ñi rek dañoo bëggante, waaye nag ki nga xamante ni mooy Modou Fall nag jamono ji fësal na ko, moom nag dina takk soxna si juin de mois de juin bi rek lay doon. Kon nag ku muy takk nekkul kenn ku dul Yaa Awa bi nga xamante ni sénégalais yu bëri dañoo doon yéey di yàbbi seen diggante ñoom ñaar. Kon nag mu nar a doon mariage boo xamante ni naam sax am na, waaye nag bettul ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi. Kon nag jàppale ni mbokk yi, ki nga xamante ni mooy Modou Fall déclaré na li nga xamante ni mooy relation amoureuse digganteem moom ak Yaa Awa bu TFM, nekk ab animateur boo xamante ni rafetaayam nag dafa rafet ba jéggi dayo. Loolu sax moo tax kii di Yaa Awa moom tamit dafa mel ni kat ba léegi génnagul ci réserve am, waaye nag Modou Fall jàpp leen ni dina doon borom kër bu Yaa Awa ci ay fan rek yi ñu dëgmal, mois de juin rek. Ngeen jàpp ni waa TFM ak képp koo xamante ni oustaz nga, jàppal ni rek am nga ab xew bu rëy a rëy, ndaxte Yaa Awa rek ak Modou Fall, ñaar ñooñu rek jamono ji xàmmee nañ leen ci ay pièces yu ñuy génn rek wala sax ci seen émission yu ñuy def foofee ca TFM. Ñu bëri sax dañu jàpp ni duo boobee duo secret la, ndaxte ñoom ñaar boo xoolee rek dañoo bëggante, waaye nag jamono ji kii di Modou Fall dëggal na ko.
Dañoo nuroo la, xam naa ne nag danga may topp su may jëndi basin, mais nag amul problème. Léegi li ma bëgg a wax sax, waa Sénégal ñu xam ko benn yoon. Comme ñi ngi commentaire sama digganteeg yow, sonal ma Oustaz Modou Fall, yaa Awa mënoo am jàmm ci réew mi fóot. Dama lay takk la 15. Incha Allahu rabbi, la 15 juin.
Juin.
Juin bii di ñëw, la 15 juin. Walay takk.
Macha Allah.
Wax ko waa réew mi yëpp nag, nañ ko yëg. Léegi wuy ma, dama koy takk, ngeen noppalu. Jeex.
Jeex na.
La 15 juin.
Le 15 juin, le 15 juin la mariage bi de pare.